Gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xawaa kulla majdin lil wara wa jalalatin, xawaa kulla majdin lil wara wa jalalatin, wa jaa bi ayatin mahat kulla qaalatin, faman sakka fiihi fahuwa xilfu dalalatin, afi lxaqi sakkum ba'da alfi dalalatin, taqaddamaha dikrun mada dahri yuqra'u. Kooku mooy Sayyidina Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy liir boo xam ni ñi gën a jige Yàlla ñëpp, Yàlla missionné leen ñuy 124 000 yonent, kenn ku ci nekk joxe nga sa message ci liir bi, ngénte sa wàll te juddoogul. Ba mu juddoo ñi koy ngénte ngi koy ngénte, ba mu faatoo ñu ngi koy dëj. Ngénte yi jeexagul, dëj yi raafagul. Kooku mooy Sayyidina Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñi ko jëkk ngénte ñooy yonent yi borom am seene maamadat fatratu min rusuli illa basarat qawmaha bikal anbiyaa. Xawaa kulla majdin lil wara wa jalalatin, wa jaa bi ayatin mahat kulla qaalatin, faman sakka fii fahuwa xilfu dalalatin, afi lxaqi sakkun bada alfi dalalatin, taqaddama dikrun mada dahri yuqra.
Njol Makka yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sababta ila dunya wa dhullubi la yasbo wa garraka minha silm batinuha harba fadarha wa sharriq la yaqir bika algarbu yeneen bi biyasriba nuurun linnubuwati la yaxbu تشارك في إدراك الطرف والقلب.
Njol Makka yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nabiyun asimul qadri bil haqqi mursal yu'allu bi muskaana tiflan wa yunhalu falillahi minhu wa huwa a'la wa akmalu yonen bi aminun li irsaadil ibaadi muahhalu mooy xabibun bi asraaril qulubi munabba'u.
Njol Makka yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tayammam bihi wan wi tabarruka bismihi. Looy tàmbali boo bëggee mu barkeel, tàmbalee ko turam. Looy fermi boo bëggee mu barkeel, fermee ko turam. Moo tax Seex Alaaji Maalik ba muy defar Taysiir mu ne alhamdulillahi si taysiiri yàllaahu nasma daraayi lahoo yàllaahu yàllaahu. Mu ngi koy ubbee Turu yonent bi bëgg tagg yi muy tagg Yàlla ci turam yi, Yàlla recevoir ko. Yarub Muhammad ak déggam Yàlla ak discipline am, Yàlla ni bu ngeen bëggee agsi ci man roy leen Muhammad, na mu yaroo ngeen yaroo ni. Te yar ba nag yombul, waaye Maodo ne damay ëpp tànk gën maa yaatule, waaye fa mu tegan tànkam falaa koy teg, def ko kilifa ba Yàlla recevoir ma. Mu ni salli salaatan wa tasliman ala qamarin min noori xuliqa al akwaanu yàllaaw. Loo bëgg mu barkeel tàmbalee ko turam, moo tax fasaasiinu bihi yuxtamu dikrul jamilu wa yubda'u. Loolu moo lay jig, ndax leetar boo bëggee buur jot ca day am tembar nga jaare ko yoon. Tembar yi jëm ci Yàlla ba ca gën a walaabal mooy Sayyiduna Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax ñu ni tembar baa ngoog tayammam bihi wan wit tabarruka bismihi wala taadu fi shay'in tariqata rasmi. Ndax tembar boobu kat photo bi ci nekk Yàlla recevoir na borom. Faqad kasamal mawla loo xayra qasmi taraqa ila sab'i tibaaqi bi ismihi. Ba mu demee surga Yàlla yépp ko teeru. Waqad asrafat amlaakuha wa tajallati.
Njol Makka yaa leen gën. Maxuutum bi xifdillahi fi kulli hayatin, fa fi xaali ilaadin wa fi xaali nashatin, falamma intaha ba'san umidda bi jur'atin adalla riqaab almushrikina bi waqatin yonen bi duluuhum min zuhriha laysa tahtiqu.
Njol Makka yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tabaraka rabbun amana bi wa ada ilayna rahmatan min samaa'i
Samaihi
rasulan safa adwaana bidawaihi yonen bi jasallahu xayra nnaas xayra jazaa
jazaihi
fa asaruhu anwaaruha tataballaju.
Njol Makka yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Taraqaa yoneen yéeg na. Umu Haani ko invité reer, mooy jigéenu Seydina Aliyun. Ba mu reereek moom fa muy gëmentoo, Jibril ñëw baaji néeg bi ànd ak motaaram, Mikail ñëw ànd ak motaaram. Jibril ni ko sa borom la invité guddik tey day seexale ñaari jàkkaam yi, masjidul haram ak masjidul aqsa, te yaa leen di simle fekk fa yonent yi, nga def réception ba jiite ko, soog koo fekki bëtt asamaan yi, malaaka yaa ngi lay teeru. Taraqa njol Makka yaa leen gën. Fasifi laylata allati kaana lil muxtaari fiha alal bura istiwaaw.
Fasifi laylata allati kana lil muxtaari fiha alal buraaqi istiwaa.
Taraqa njol Makka yaa leen gën. Taraqa yoneen yéeg na, ñu déparé Makka nis tuut, Jibril ni ko wàccal. Mu ni ko fii mooy fan? Mu ni ko fii mooy Madiyana, yontu Yàlla Suaybu Fii la ko Yàlla yónni woon. Muusa fekk ko fi ba Yàlla mujj ko def bu yonent. Laata moo dellu Misra, ba mu demee ba waadil muqaddas tuwaa, Yàlla ni ko faxla na alayka ya Muusa innaka bil waadil muqaddas tuwaa wa ana axtartuka fastami lima yuuxa innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li zikra. Jibril wax ko yonent bi, mu ne ko kon nag comme julli mooy message bi Muusaa jëkk a jox Yàlla te moom lay jëli, ma dóor fi ñaar rakk, julli naa fa ñaar rakk. Moom yonent bi moo ko wax ne julli naa fa ñaar rakk soo ko dégg ak Jibril. Taraqa njol Makka yaa leen gën fasifi laylata allati kaana taarifi alal buraq istiwaaw fasifi
ليلة التي كان للمختار فيها على البراق استواء.
Taraqaa yoneen yéeg na, kooku mooy Seydina Muhammad Rasulullah.
الله عليه وسلم.
Nistuut mu nga départ ak Jibril. Jibril dar ko ndey jooram, Mikaayil dar ko càmmoñam. Wa min saaxibay baadu taarifu qadrahu fa haada yunaqi li risalati sadrahu wa haada bi amrillahi yaxdimu amrahu wa siiraawu jibrilun wa mikaalu israhu fa ahlan bi samsin bayna badrayni fi jawi. Taraqa njol Makka yaa leen gën. Taraqa yoneen yéeg na ni tuut. Jibril ni ko wàccal, mu ni ko fii mooy fan? Mu ni ko fii mooy baytu laxmu, fii fi la Iisaa ibnu Maryam juddoo. Yaayam xëy yanu póotam ñëw ci dex gi fóot, fekk Jibril mu taxaw. Jibril ak yor benn flacon pikiir boobu ci la Yàlla def Iisaa ibnu Maryam. Ndeysaan, Yàllaa ko wax ci Alquran ne Jibril Maryama ñëw fekk mu taxaw, mu ni ko a'uuzu birrahmaani minka in kunta taqiya. Jibril ni ko waay bul ma muslu Yàlla, yaa xamagul li xew, man médecin Yàlla la may. Jibril moo ma jox flacon bi ne daf lay may tey doom bu góor, doom boobee yow doo jàdd yoon te di nga am tey doom bu góor. Doom boobee mooy Iisaa ibnu Maryam. Ni ko innama ana rasulu rabbik li ahaba laki gulaaman zakiya ci wars, wala boog li yahubba laki gulaaman sakiya ci njàngum Xafs. Loo ci jàng baax na. Ni ko ana innama ana rasul rabbik li ahaba laki gulaaman zakiya. Yàlla ne Mariama ni ko nu may amee doom te aw ma sëriñ te duma jàdd yoon? Xaalat anna yakun li gulaamun walam yamsasni basarun walam aku baxiya. Ne bi ko Mariama tontoo loolu, ne Jibril tontuwaat ko ni ko kazalika qaala rabbuka huwa alayya hayyinun. Ne Yàlla ne loolu yomb na ko. Aadama mooy sa maam, amul ndey amul baay. Hawa mooy sa maam jigéen, mu am baay te amul yaay. Yàlla ma def yaar yooyu moo lay may doom bu góor mu am yaay te du am baay. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadama xalaqoo min turabin summa qaloo kun fayakun. Mariama ni ko bu dee loolu, Jibril nas ko pikiir ba ni ko mes. 8 heures Mariama yi fóot, 9 heures Mariama yi weer, 10 heures Isa juddu. Ba mu bootee doomam, mag ñi ni ko heure bi dafa gaaw, 3 heures de temps nga am ci doom. Yàlla ni ko xoolal, balaa àdduna tukki maa lay jox ay lay, waaye tey da ngay départ Kees jëm ci Dakar, boo rombee Tëngéej baraaj yooyu ci wetu Mbaaw ay elwaa sa fa nekk, ay ganaar nekk fa, nga suy leen puudar. 8 heures ganaar yi cof, 9 heures ganaar yi rek, 10 heures ganaar yi nen, ngay bopp di jaay. Soo ko mënee fii ci elwas, Yàlla man ko ci biir Mariama. Sanurihim ayatna fil afaq wa fi anfusihim, ba ñu xam ni Yàlla mën na lu ne. Fa sifi laylata allati kaana taarifi alal qisti waaw.
على البراق. فسفي ليلة التي كان العلم كان فيها على البراق استواء.
Taraqa njol Makka yaa leen gën, taraqa yoneen yéeg na foofee ba Iisaa juddoo. Mariama boot ko ñëw, waa penc mi ni ko foo jële lii? Yaa uxta Haarun, maa kaana abuki imra'a sawin wa maa kaanat ummuki baxiya. Mariama ni leen man day tey damay werd, damay jàpp sama njaamaru, ndax koor du dara lu dul jàpp sa njaamaru. Bakkan bi na woor, làmmiñ bi na woor, bët bi na woor, tànk bi na woor, loxo bi na woor. Moo tax mu ni man tey nasartu lirrahmani sawman falam yukallima yawma insiya. Ñu ni ko faw di ñu wax xele bi noo ko jure. Mu junj leen xele ba bëggulal dagg wirdam, ndax wird wax da koy yàq. Fa asaarat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiya. Ñu ni ko nu nuy mën a waxe xele bu juddu léegi ci diiseer nga sangu ko fendeegul fa seen kaddu yi daanoo. Eesa jóg toog ni inni Abdullahi aataani al kitaaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bisalaati wa zakati maa dumtu hayyan. Dal di joxañ yaayam ni ko yaay jërëjëf sa coono sonal naa la ci ëmb. Fa asaarat ilay qaalu mu junj yaayam ni ko Iisaa juddoo woon jaar naa fa laylati Israay maag escorte bi julli fa ñaar rakka. Taraqa njol Makka yaa leen gën, taraqa yoneen yéeg na fa si fi laylata allati taarifi alal bura qistiwaaw fa si fi
كان العلم ليلة التي كان العلم سار فيها على البراق استواء. فسفي
laylata allati
كان العلم فيها على البراق استواء.
taarifi alal bura kisaara fil muntalawm jaa alxilaaf fara.